Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek mbirum xale yu jigéen yooyu nga xamante ni jàpp nañ leen ci semaine bii, doon leen toppee mbirum borom ñaari tur yi. Bokk na ci nag ab benn femme de ménage boo xamante ni nag mi ngi wekki turu MD Fall, toll ci 23 nag, ak beneen moroomu jigéenam bi wekki turu FMA, toll ci 31. Ñoom sax, gannaaw bi ñu leen tegee loxo nag ca itam foofee ne di brigade recherche bu Kër Massar, placé woon leen nag en garde à vue. Am na ki sax, mbokk yi, 6 ci ay jigéen yoo xamante ne nag, mbokk yi, dolleeku nañ ci lim boobee ne ba saa itam nag ñoom ñëpp daal, bu ñu moytuwul tey jii na dañoo jàkkaarloo ak kii di juge d'instruction bu deuxième cabinet bu tribunal bu Pikine Guédiawaye. Loolu la xibaar daal di xamle. Ñoom 6 yooyu sax nga xamante ne nag, mbokk yi, ñoom ñoo dolleeku ci lim boobu nag, ñu ngi leen jàppee sax gannaaw daal exploitation bi nga xamante ne nag amal nañ ko ci téléphone xale yu jigéen yooyee ne. Ak daal lu mënti am sax, ñoom daal jamono bi, mbokk yi, bokk na sax ci li nga xamante ne nag ñu ngi leen koy toppee rek, moom moo daal mbirum borom ñaari tur yi. Mbokk yi, ñu àddu ci beneen mbir, wax nag la xew foofee ne ci diwaanu Makacoulibantang, nekk ci département bu Tambacounda. Ñeel daal nag, mbokk yi, benn xale bu góor boo xamante ni daal neneen sax 8 at la am nag, moom moo itam nag daal di lab ci ab ndox. Loolu la xibaar daal di xamle. Loolu nag mi ngi am sax gannaaw daal ba nga xamante ni nag demoon na wuti ñamu xar daal, profito itam nag ci yoon bi nga xamante ni nag way juróom bu góor yónnu na ko nag muy sangu ci dex googee ne. Mbokk yi, neneen sax loolee ne moom moo ko itam nag daal di yóbbu. Ay nit yu nga xamante ni sax ñoom ñoo itam nag doon rom foofu daal ñoo nemmeeku ni ko nag kookee nag daal nay lab sax, lañ daal di alerté ña nga xamante ni, mbokk, ñoom ñoo dëkk ci gox goxaat boobee ne di Makacoulibantang. Bokk na ci sax élément wu gendarmerie itam sax ñu ñoo amal nag, mbokk yi, la nga xamante ni moom moo di usage ci wàllum constat. Waaye itam sax nag, mbokk yi nag, niñ daal di woowee élément wu sapeur pompier ba itam sax nag, mbokk yi, ni ñu yóbbee ab néewam daal ci morgue bu bërëb bu fajukaay bi nga xamante ni, mbokk yi, moo gën a jege gox goxaat yooyee ne. Ak daal lu mënti am sax nag doon daal mbir mi nag, mbokk yi, daal nag dañoo jàpp ne daal nag ndogal moo daal di am sax. Jamono bi ñu ngi xuuse ni ci enquête nag, mbokk yi, ngir sax gën a itam nag mu ngi leer daal, mbokk yi, circonstances yi nga xamante ni noonu la faatoo moom xale bu góor boobee ne. Mbokk yi, keneen itam nag ko nga xamante ni, mbokk yi, faatu na rek, moom moo daal benn itam nag créateur de contenu bu siiw ci réew mi bi nga xamante nag ñu ngi ko woowee ki turu Mansour Diouf. Moom saa nag daal dinay faatu dem daal ci benn accident de circulation bu nga xamante ne nag daal dinay am foofee ne ci diwaanu Thiaroye. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Moom nag daal dina itam nag ñàkk bakkanam, àndoon sax ak keneen ku nga xamante ni daal, mbokk yi, ñoom ñaar ñoom ñoo nekkandoo woon ci waruwaay boobee ne. Mu nekk daal nag itam daal, mbokk yi, daal benn choc bu nga xamante ni saa itam am na foofee ne ci diwaanu Ndakaaru Njaay, itam nag andiwaat sax, mbokk yi, itam daal yenn saa mbokk yi yenn ci xeetu accident yu nga xamante ni waruwaay yu ndaw yi ñoom ñoo koy waral ci kaw tali bi. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ca la nga xamante ni nag ñu ngi ko doon àtte foofee ne ci diwaanu Kaffrine, ñeel daal benn itam sàmmkat boo xamante ni daal neneen sax moom nag mi ngi wekki turu Ousmane Ndiaye, toll ci 29 at. Moom daal neneen sax nag itam nag chambre criminelle bu tribunal bu grande instance bu Kaffrine nag daal na koy daan 10 atu kaso yoo xamante ni nag daf koy tëdd nag gannaaw faatub ki nga xamante ni, mbokk moom moo di Abuka, itam nag di moroomu sàmmkatam bi nga xamante ni daal, mbokk yi, ñoom ñaar sax ñoom ñoo jote woon nag, mbokk yi, ba lii am daal di am. Ak daal lu mënti am sax ci kanamu atikab daal nag neen sax moom ñëwaat na bu baax a baax ci seen jàppante bi nga xamante ni nag ci ab tool la daal di amoon. Loolu la xibaar daal di xamle. Neen daal nag ci ay jur yoo xamante ni daal duggoon na sax ci itam nag benn tool nag, loolee moom moo daal di andi li nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di seenu jàppante nag ba itam nag faat bakkan daal di ci am. Ak daal lu mënti am sax, moom mi nga xamante ni nag, mbokk yi, moom moo daal di def loolu daal itam sax neen daal tribunal daal na koy daan 10 atu kaso yoo xamante ni daf koy daal di tëdd. Mbokk yi, beneen mbir itam bu nga xamante ni daal ñu ngi ko doon àtte foofee nekk ci chambre criminelle bu tribunal bu grande instance bu Kaffrine nag, moom moo daal, mbokk yi, benn waay boo xamante ni nag sax moom mi ngi wéy ki turu M Ndaw. Moom nag neen sax moom moo faat daal ki nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di MK. Moom M Ndaw nag toll ki daal 35 at, neen sax daal dëkk foofee nekk ci village bu ñu naan Bodé ca commune bu Sagna. Moom sax neen daal nag tribunal daal na koy itam nag déclaré coupable nag, daal di koy daan 2 atu kaso yoo xamante ni nag, mbokk yi, daf koy tëdd, waaye tamit nag joxe ndàmpaayu 5 million. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Li andi nag seeni coow daal nag, mbokk yi, daal moom nag ay jur yoo xamante ni daal, mbokk yi, moom moo itam nag doon dugg ci ay tool ak yi ni mel. Ak daal lu mënti am daal nag, mbokk yi nag, xeexub sàmmkat ab baykat daal nag, mbokk yi, bëri na loolu ci gox goxaat yooyee ne. Ak daal lu mënti am sax, procureur nag moom ni mu jàngate dossier bi nag, mbokk yi, sàkku Yoon def itam nag liggéeyam ba tax daal nag mbokk yi nag moom mi nga xamante ni moo faat daal neen sax yoon daal na koy daan 2 atu kaso yoo xamante ni daf koy daal di tëdd. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci beneen mbir bu nga xamante ni daal nag mbirum escroquerie la xew nag foofee ne ci diwaanu Thiès kaay bañ ko fa doon at nag mu di daal benn soxna soo xamante ni nag mi ngi wekki turu deetaal. Moom sax nañ daal 2 millions yu teg 100,090 nag laal triande benn itam nag xale bu góor boo xamante ni daal mi ngi wekki turu DK. Kookee saa itam nag bëggoon nag tukki foofee nag ci diwaanu Espagne nag taxoon saa jox soxna soosee nag la nga xamante ni mbokk yi moom moo di xaalis boobee ne. Ak daal lu mënti am sax neen daal nag moom soxna si daal gannaaw saa bi nga xamante ni nag moom procureur daal na itam nag jàngat dossier bi daal nañ ko itam nag 6 weeru kaso yoo xamante ni daf koy daal di tëdd. Mbokk yi, ñu àddu itam nag ñaari defkatu ñaawteef yoo xamante ni sax ñoom nag ñu ngi leen defeeree foofee ne ca diwaanu Kédougou. Ñoom daal nee neen sal torki daal ci 2050 ci ay itam nag comprimé yoo xamante ni daal nag mbokk yi comprimé yu baaxul la. Loolee itam nag lañ yoroon nag di ko dugal ci biir penc mi. Liggéey boobu nag ñi ko amal rek ñoom ñoo di élément wu brigade régionale des stupéfiants bu Kédougou. Ñoom itam nag ànd ak saa nag ña nga xamante ni mbokk ñoo nag waa OCRTIS nag daal dinañuy teg loxo ñaari defkatu ñaawteef yooyee ne. Liggéey boobu sax neen daal nag mi ngi dooroon bisub 20 fan ci weeru juillet atum 2026 ba nga xamante ni daal waxtuy 20 heures jot na ci benn renseignement bu nga xamante ni nag mbokk yi jot nañ ko sax ñoom takk der daal ci benn réseau bu nga xamante ni daal mi ngi nekk daal ci benn village bu ñu naan Bambaranding, nekk nag foofee ne ci diwaanu Kédougou. Foofee sax nag lañ itam nag nekkoon ñoom def ko ñaawteef yooyu. Ak daal lu mënti am nag mbokk yi xeetu garab yu bëree bëri yoo xamante ni nag yoroon nañ ko sax ngir bëggoon tasaare ci biir Kédougou. Waaye daal nag ñoom sax mu gën a leen teg loxo. Ak daal lu mënti am mbokk yi neen daal nag ñoom ñëpp daal nañ leen defeere nag ca parquet ba nag jox leen ka nga xamante ni mbokk yi moom moo di procureur de la République. Ak daal lu mënti am sax xeetu pratique yi itam nag yenn saa daal nag lu tax saa itam nag waa kër docteur di ko itam nag boole daal moom moo di yenn saay lu mel nii sax mën na saxal la nga xamante ni mbokk yi moom moo di bakkanu doomu aadama yi. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey dañuy ñëw ak yéen ci soxna si ñu bàyyi ngeen teewlu ko. Moom daal mbirum këram jamono bi moo tax daal mi ngi jaabante hôpital, waaye lu métti la ciy dund. Ma bàyyi la ngeen teewlu ko.
Leen jamonoy Macky Sall bim ñuy yëkkati ci terre bi, dafa ñoo fayoon xaalis bu bari. Bim ñu fayee xaalis, daf ne woon booba ñi ngi dëkk Caaroy.
Boobu fan la
Bim ñu fayee xaalis, mu ne woon buñ képp ku mu yëkkati dalay joxaale terrain pour xaalis bi ñu leen di jox pour affaire ngeen tabaxee ko terrain bi. Bi Yàlla dogalee ci diggante bi affaire bi yeex ba ni may waxee yow jotuñu terrain. Ci lañ ne nañ dem jënd ci terrain comme famille la. Ñu miraas suñu xaalis, ñi jël seen wàll, ñi jël seen wàll. Yàlla dogal sama benn càmmiñ dëkk Caaroy gis kuy jaay terrain. Mu wooñu ne am na ku ma gis muy jaay terrain. Ñu dem ci moom wax ak moom. Terrain bi mi ngi nekk Caaroy Azur.
Thiaroye Azur ah.
Waa bi ñu demee wax ak moom ba déggoo ci ay kàddu, ñu yëkkati sunu xaalis fay ko. Mu am benn kayit boo xam ne ni moom rek moo ci desoon pour ñu war a mën a tabax. Ci diggante boobu ñuy jot kayit bi, mu jaayaat terrain bi keneen.
Moom waaja.
Waaw. Bi mu ko jaayee ak léegi nag, je pense que ni ëpp na 7 ans, parce que biñ jógee léegi ñëw mbaaw yàgg na. Bi mu gisee ñu koy tabax, ñu wooma, ma dem arrêté chantier bi, woo DSCOS mu ñëw. Bi DSCOS ñëwee, woolu borom ki nga xam ne nii moom lañ jox terrain bi. Bi mu ñëwee ne ma demal nga ñibbi, après dinaa ko régler. Moom DSCOS. Ma dem ñibbi, dañ ma woowaat, ñu ne ma terrain bi ki koy tabax moom moo ko moom. Ma ne ah bon? Ñu ne ma waaw. Comme mënuma fi nekk di rayante te xaw ma nan la demee, ma porté plainte waa ji. Ndax waa ji
DSCOS ñoom bu ñu la waxee loolu, dañoo vérifier say papier wala vérifier wuñ ko?
Non, amul kenn ku ci vérifier samay papier. Te man bureau DSCOS sax, pour muy leer, xaw ma fu mu féete. Dañ leen a woo rek ñu ñëw. Bi ñu ñëwee ne paa bi moom suuf bi. Kon vérifier wuñu dara. Ci laa ko porté plainte Tëngéej, muy police su Tëngéej. Bi ma ko fa porté plainte, plainte bi nag xaw naa durer, parce que léegi demoon na ba mat weer, mënuñu fexe ba gis paa bi. Bi ma fi demaatee, ci la ma enquêteur bi ne ma dañ lay ñaan benn affaire, ñun dinañ def li ñu war a def, waaye yow it bis boo gisee paa bi, def ñu signe pour ñu jël si ko.
Ci laa gontu benn 5 heures dugg Tëngéej, ndax fi Sénégal kenn mënu fee réer. Bi ma demee Tëngéej, mu jógee jàkka ja bay ñëw, ki ma ko wan daan ne ma paa baa ngi nii di ñëw. Ci laa composé sama téléphone woo police. Ci la police ñëw fekk ñu fi ñu taxaw, ñu jël ko yeb ko ci oto bi yóbbu ko police. Fa la fanaan keroog. Dafa fanaan, xëy rek ñu defeere ko. Léegi bi ñu ko defeeree, ay mu woote këram, ay waa këram woo ma, ñu joxe sama numéro, ñu woo ma. Biñ ma woowee, man leen toogaay bi dafa yàgg, lu mat 7 ans nga téye ko terrain jàmbur, ñu nekk ci location, moom mu nekk ci biir këram, mënatuma lool, na ma jox sama terrain wala mu jox ma sama xaalis. Ñu daan ne bu soobee Yàlla bu génnee dina la dox. Doomam bu jigéen bi nga xam ne nii mooy sëy Tëngéej ñëw sukk ci samay tànk ne ma: "Tata, dimbali ma ngir Yàllaa yonent bi, damay sëy te bugguma kër gi may sëy ñu xam ni man sama papa dañ koo jàpp ci affaire suuf, wala bugguma ñu xam ne sama papa ngi ci kaso bi." Ma am yërmande boobu, daan ne kon nañu bàyyi bu ñu demee tribunal, bu ñu waxtaanee ba juboo, ñu bàyyi ko mu delloo ma sama terrain. Ah, Yàlla dogal ñu dem tribunal, ma yor sama xaalis pour fay avocat. Moom paa bi jël na avocat, mais xaw ma woon ni moom jël na avocat. Xaritam bi ñëwoon taxawal ko ak géomètre bi ñëwoon taxawal ko ak goroom xaritam bi mu yónni woon, ñoom ñeent ñëpp ñoo ma séq ci biir tribunal bi. Kii bu waxee wax lii, kii bu waxee wax lii, kii bu waxee wax lii, te ñoom ñëpp dañ doon ñaan. Moom avocat am ci boppam daan na ma: "Noo faatu, t'inquiète, paa bi réglé nañ lépp, bu génnee dañu koy dalay delloo sa terrain, jarul ngay jël avocat." Moom avocat bi moo ma wax lool, ndax maa ngi woon ak sama xaalis. Ma ne ko dañ maa jox pour ma jël avocat. Mu daan na ma: "Non, jaru ko. Boo bu ñu taxawee baar, bu ñu bàyyee paa bi, bu soobee Yàlla bu noppalu ko 2 jours, 3 jours, dañ lay jox sa terrain." Moom ak paa bi ko waxoon ak doomam bu góor ak moom doomam bu jigéen. Ñu daal di taxaw baar. Biñ taxawee baar, juge bi laaj ko ne ko: "Yow yaa ànd, yow yaa ameel Kombe Dieng terrain?" Mu ne ko waaw. Mu ne ko: "Ñaata la la jox ci terrain bi?" Mu ne ko: "Jox na ma 4 millions 500." Mu ne ko: "Lan moo tax joxoo ko terrain?" Mu ne: "Non, dama doon lijjanti këyit, dama doon def nii." Juge bi ne ko: "Amoo yërmande, ndax ku jëkkëram dee ñu miraas jox ko alalam pour mu war a jënd terrain dugal ci ak njabootam, nga jël xaalisam lekk ko ba pare, yow tëdd sa kër, ñoom ñu dëkkee location." Mu daan ne su ma génnee, bu neexee Yàlla dinaa ko jox. Ñu ne ma: "Soxna Fatou, lan nga jublu ci loolu? Lan nga déglu ci wax jooju?" Ma ne ko: "Man damay bàyyi tribunal def liggéeyam. Sama alal laa soxla, soit mu jox ma kër, parce que ñi ñu miraasa loolu ñëpp dëkk nañ ci kër, ñun ñoo dëkkagul ci kër." Mu daane bu soobee Yàlla su ma génnee dinaa la jox kër. Yàlla dogal mu génn, tribunal ne ko ak xam ak yelleefam yépp dañ ko téyel. Mu ne waaw. Ñu bàyyi ko mu génn. Bi Yàlla dogalee ñu bàyyi ko mu génn, ma may ko une semaine, ma ñëw wax ak moom, woo ko téléphone ne ko: "Papa, damaa bëgg ñu dem ci terrain bi may jox." Ñu dem ba Caaroy Azur encore, mu dem joxoñ ma benn terrain, daan ma: "Terrain baa ngi nii, ñëwal nga tabax." Ma ne ko duma ko def, ndax xawma terrain nan la demee ak naka la ak nan la. Nga ñëw ne ma tabaxal, duma ko def. Li may tabaxloo mooy këyit du leer naññ moo may tabaxloo, ndax ay këyit moo tax nit jël terrain ba ma jaayoon. Kon tey duma fi wàccee sama suuf ak sama béton, ëllëg nit ñëw taxaw ne ma maa moom, génnee ay këyitam, ma perte. Mu daan ne ma: "Soo bëggee nga jël, boo bëggul léegi nga xaar ma." Daan may wiccax loxoom dem, bàyyi ma fa ma toog. Waaw, bi ma fa bàyyee ma toog, ma toog jooy ba sama xol sedd, ma jug jël oto ñibbi siwaat sama kër. Ma mayaat ko, mayaat ko, mayaat ko ba lu mat un an waxul dara nag. Ci laa delluwaat tribunal. Bi ma delluwaat ci tribunal, ñu wax ma yoon bi may jaar. Biñ ma waxee yoon bi may jaar, ci laa demaat, ñu attewaat ma, muy le 21 février 2024. Ñu atte ma, daan ne ma tribunal daan na ko, moo lay jox 6 millions 500, 4 millions 500 yim la ameloon ak 1 million 500 yim la kii yi ko amaan. Ma daan ne ko waaw. Guy gi le 21 février ba léegi munuma fexe ba jot jugement.
Benn paa bi su ma ko woowee mu ne ma yóbbu ma fi ma yóbbu waatoon.
Ah bon?
Waaw, awma lu may wax ak yow. Léegi nag li tax ma def lii mooy ndimbal lay laaj. Li may wax chaque jour, laajuma añ, laajuma reer, laajuma ndékki, ndax maa ngi sant Yàlla te maa ngi liggéey. Mais dama bëgg ku ma dimbali ci avocat wala ku ma dimbali ma mën a gis procureur wala juge, mu toog ma toog ma waxo ko ba xam lan la ci xam ci diggante ma mag ma digg sama digganteeg paa bi, parce que c'est trop, c'est trop. Yàgg na, 8 at dafa yàgg.
D'accord, mais ana ki nga xamante ne nii tey moom moo leen boole woon ak paa bi?
Kooku mi ngi fi. Bi ma demee wax ko ko, daf ne ma man boole rek laa ci amoon.
Loolu yomb na de.
Waaw, lii la ma wax moom. Ki ma booleeg moom sama càmmiñ la, mi ngi may dégg. Duma tudd turam nag, waaye moom ci boppam moo ne ma boole rek lañ ci amoon. Pare première bi may def plainte bi, dama ne ko dama lay bindaale ci plainte bi parce que yaa ma booleeg moom. Dana ma man sama yoon nekku ci, ndax boole rek laa ci amoon ak moom. Boobu ba léegi nag waxu ci, defu ci, dindiw ci.
Paa bi yaa ngi continuer di ko gis wala depuis boobu ba tey jéemoo leen ko gis, wala aussi dafa dëkkul ci dëkk bi?
Non, mi ngi këram Tëngéej. Démb ci guddi rek woo nañ ko téléphone.
Ah bon?
Mais xamul ki ko woo. Woo nañ ko ba jàmm santeeg moom, waxanteeg moom wax ju neex, te xamul ki ko woo kan la.
Ok, mu mel ni mbir mi, je pense que ne am na yeneen yoo xam ne aussi rax na ci. Que mu mel ni ay genre accusation ak yu demee noonu.
Waaw, parce que ni mu raxee sax dafa ëpp, ndax ñii gëm nañ ni jënd nañ terrain, ñii gëm nañ ni jënduñu terrain. Chaque jour ñu dëkk ci sama nopp bi, xaalis bi dañ koo lekk.
Waaye yaa ko lekk la ñu wax.
Waaw, maa ko jëndee oto. Te xaalis, defe naa ku lekk xaalisu jàmbur doo am fitu di taxaw tribunal ngir bëgg ku la dimbale nga jot sa alal. Xaalis bi kenn lekk ko ku dul paa bi moo ko lekk. Te lii affaire famille la, te mën naa yàq famille, mën naa tas famille.
Donc
Balaa famille bi di tas nag moo tax ma jóg.
Donc ñenn ci famille bi ñoo jug maanaam di la accuser que ni yow yaa lekk xaalis bi.
Nel maa lekk xaalis bi, wala chimère mi ñu joxoon xaalis bi moo lekk xaalis bi. Te lekkuñu xaalis, laaluñu xaalis. Xaalis baa ngi ci paa bi Tëngee gii mu tëdd ak njabootam.
D'accord, nooy dundee lu mel ni en tant que yaay nekk ci famille, ñu lay wax yenn kàddu yi, mentalement noo koy dundee?
Ah, ni ma koy dundee metti na, ndax ku nekk xam na ni mosuma xam location. Samay doom daan jàng ci école, ma leen fayal. Mais ñoom ñett ñëpp laa génnee école parce que mënuma ko te awma ku ma jàppale. Sama jàngu yi doom yëpp yàqu nañ, ba kenn ki dama ko mujjee wut état mu jël ko, restauration lay def. Ñaar ñi ci des ñu ngi toog, defuñu dara. Xanaa man maa gën a dee, man mi lekkul xaalis, laalaanuma xaalis, parce que ku nekk xam na ni Sénégal dafa metti. Boo bëggee fay location, bëgg a lekk, bëgg a naan, bëgg a fay jàngu xale yi rek, day compliqué ci ku musta fay location.
Surtout weer ak morom bi.
Ak weer ak moroom ma ni mu jege wew. Guy gi ñaanuma ku ma may ma añ, ñaanuma ku ma may ma reer. Chaque jour ma wax ko, ndax Sénégal dafa naqaree waxal. Soo waxee fii fee la ñuy déggee. Xam nga lan moo ma tax ma jàkkaarloo caméra bii? Pour ku ma dimbali ci avocat, parce que nag du ma nëbb sama dëgg, amatuma lu ma fayee avocat. Amatuma lu ma fayee avocat.
Mais léegi famille bi ñoom dañoo taxaw ni par force yow tamit da ngay fay xaalis bi.
Non, dañ ne xaalis bi na génn.
Ah, loolu.
Xaalis bi na génn, te c'est normal, xaalis bi dafa war a génn guy gi bu dee dëgg la Yàlla bëgg. Ndax seen bàyyi moo day bàyyi leen seen alal, seen moroom yépp dëkk ci kër, ñoom ñuy fay location, du yoon. Kon xaalis bi dafa war a génn. Xaalis bi bu ma ko lekkoon wala su mel lekk ko, kon wallahi agim du ma wax. Lu ñu wax dama naan pat, jàpp saa sa ñaambur te xam ne man maa lekk. Nii ñu taxawee ne xaalis bi dafa war a génn wala kër génn, man ànd naa cee ñoom. Waaye nag ki yor xaalis bi mi ngi tëdd këram ak njabootam ne patt, faalewu ma, lijjantiwu ma.
Su ma ko woowee, merde la may wax, wala mu ne ma yóbbuwaat ma foog ma yóbbu woon. Woo naa ko ñaari yoon, xaw ma ñetti yoon, mu wax ma loolu.
Ndax famille bi tey woo nga leen jéem a waxtaan ak ñoom pour ñu xam aussi tamit waa ji ci côté kayit yi? Bëggoon naa ci ñëw au début, mais li nga doon waxtaan, li nga doon expliquer moo tax. Moom yan kayit la la joxoon?
Bàyyi lañ ko jox.
Bàyyi.
Kayit yëpp mi ngi nii ci man. Te ba ma demee tribunal tamit, kayit yëpp laa teg, ndax yaakaar woon naa ni bu fekkee ni kayit yi ba jaaduwul wala paa bi amu ci dara lum ci laale wala lu mu ci taqee, kon tribunal du ko téye, police du ko téye. Ndax ba may dem police dama yóbbu kayit, ba may dem tribunal dama yóbbu samay kayit. Sama premier jugement génn na, mi ngi ci man. Sama deuxième jugement moo mënul fexe ba génn, muy le 21 février bi 2024.
Kon nag ñoo ko déggandoo. Ni ma koy waxee yenn saa nag, dafa am cas yoo xamante ne nag buñ ko àndee, yéen lañuy bàyyi ngeen def en commentaire la nga xamante ni mbokk yi moom moo di seen réaction ci mbir mi. Ndax yenn saa yi nit ñi dañuy wax daal, waaye itam képp ki ci yéen na ci am position ak ni mu ko gisee. Loolu nag mbokk yi yéen a koy mottali, yéen la ñuy bàyyi ngeen daal di mottali mbir mi. Mbokk yi, xam naa nag dañuy enchaîner ak yéen nag ci seen motivation du jour. Ku ne xam na ni nag mbokk yi màggal gi yegsi na, waaye ba tey rek ñu ànd ak yéen ci kàddu yu nga xamante ni mbokk yi bis bu ne dañ leen koy fësalal, kàddu yu nga xamante ni mbokk yi bis bu ne dañ leen koy andil ngeen det ngir ngeen gën a xam dëgg-dëgg kàddu jàngale ak kàddu itam nag yóbbale yoo xamante ni daal mbokk yi Sëñ Tuubaa moom moo ko jàngale. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa dafa toog bés jàkkaarloo ak taalibe yi, xool ni jamono doxee, mu ne yéen laay waxal wala sax yow laay waxal. Mu ne saa yu nit njortee ci yow loo deful ngir ñàkk laa xam, bul weranteeg moom te del saxoo noppi. Sëñ Tuubaa moo ko wax, nee na saa yu nit njortee ci yow loo deful ngir ñàkk laa xam, bul weranteeg moom te del saxoo noppi. Loolu nag mbokk yi li muy signifier moo di dañoo nekk ci réew moo xamante ni daa bari ay préjugés, ay rumeur dafay am, baatu ginnaaw dafay bëri. Loolu lépp nag mbokk yi nag li ko waral moom moo di yenn saay ay nit yoo xamante ni dañoo mal intentionné wu ñëw naan kat diw mi mi ngi ci nangam, diw léegi daal xaalis bu mu yor dafay jaay lu baaxul, wala itam sax dafa dugg ci lobby. Sëñ Tuubaa nee na bu dee loolu defoo ko na nga soxoo noppi. Waaw, l'essentiel nag moo di yow nga nekk ci yoonu njub, ndax dafa am sama benn oustaz buy wax yenn saa yi naan nit ku nekk journal nga, fu ñu lay liiree xamoo ko. Comme que nag xamoo fu ñu lay liiree nag, fexeel yow tegu ci yoon. Tegu ci yoon nag mooy tax bu ëllëg ci biir mbokk yi kenn du la yeb. Tegu ci yoon itam nag mooy tax bu ëllëg ci biir mbokk yi même bu ñu waxee ci yow loo xam te ni amul, yow yaa tontul sa bopp sans autant nga boole ci biir mbokk yi. Kon nag yàlla na Yàlla def jàmm. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni mbokk yi moom moo di seen motivation du jour. Màggal gàngoog di ñëw, ñu tegu ci yoon bi di départ, yàlla na Yàlla def teg leen ci yoonu jàmm. Ah, soxna Aminata Dieng borom màggal gi moom itam ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax, macha Allah. Xam naa nag ku ñuy xaar Tuuba incha allahu rabbi rek boo ñu fa dig ñu fekk ci moom incha allahu rabbi, moom soxna Aminata Dieng incha allahu rabbi. Kon yàlla na Yàlla motal lépp mbokk yi. Fu waay nekk rek ci biir réew mi ziar nañ leen bu baax a baax. Fu waay nekk rek ci biir réew mi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Nuyu yaayu émission bi ak yaa su koy ju ziar ko bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax macha Allah mbokk yi Alaaji Maodo Mbaye, ziar Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah. Nuyu tamit nag imam Medine Diop, Oustaz Medine Diop di oustaz diaspora bi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax macha Allah. Ñu ngi nuyu itam nag bu baax a baax macha Allah imam Mansour Diouf, maa ngi koy ziar. Oustaz Mor Ngom ci Portugal, ñu ngi koy ziar bu wér. Waaye itam nag mbokk yi nuyu bu baax a baax macha Allah Alaaj Cheikh Thiam, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàll moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu wér. Adja Ndeye Ndiaye Monaco, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam. Waaye tamit nag nuyu bu baax a baax macha Allah soxna moom Jaara Njoon, ñu ngi koy nuyu bu wér. Noonu itam nag laay nuyu bu baax a baax Jaata Claris, maa ngi koy nuyu bu wér. Ah, ak soxna Awa Huna Chiru, ñu ngi koy nuyu. Aminata Dieng borom màggal gi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax macha Allah. Waaye itam nag nuyu xaj Modou Basel, maa ngi koy ziar bu baax a baax, borom ndokumaan, sama yaay Adja Xawa Dia, Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ah, Moussa Dia borom kid, waaw, Moussa Dia itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, borom Kidira, ziar itam nag bu baax a baax, macha Allah. Jaaw Barcelona ak képp rek koo xamante ni mbokk yaa ngi bàyyi xel fu waay nekk rek ci biir réew mi, ziar leen bu baax a baax. Ah, di waxaat rek Ama Thiam nee na mi ngi sant ñëpp ci appel yeeg ndeysaan, ah, ci ginnaaw faatu suñu nijaay boobu, macha Allah. Mbokk yi, yal na Yàlla may ko xolu muñ ak suñu cousin yëpp rek, macha Allah. Àdduna nii la rek, demal maa ngi ñëw. Kon yàlla na Yàlla jéggal suñu waajur yi, waaye ñi fi des itam nag mbokk yi, yàlla na Yàlla guddal seen fan mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, mën ngeen di woy di envoyé seen ay faits divers 77 618 62 08 wala 76 290 40 33. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante, ngeen di am jàmm mbokk yi, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci.